Assemblée nationale tey la ñuy tàmbali saytu budget bu 2023, ñu war a jeexal fii ak 31 ci weeru décembre gii di ñëw. Daañu fekki Kumba Sanjaan Fay ci Assemblée nationale. Wàññi teeg yenn ci njëgu dund gi ca Thiès, borom boutique yi ni ñoom li ñuy jaay jamono ji dañuy perte, grossiste yi nanguwuñu wàññi njëg yi, ñuy sàkku ci nguur gi mu wañ seeni loxo. Tey 17 ci weeru novembre, muy bés bi ñu jagleel xale yi juddu te matuñu, tubaab di leen woowee prématuré. Fii ci Sénégal, 1000 liir yu juddu, 10 ya matuñu. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jeexalee xibaar yi ñeel Coupe du monde ak Pape Malick Diaw.
Fama John.
Ci kaddu gi technique Alioune Ba. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañuy rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dañuy dem ci Assemblée nationale. Kumba Sanjaan Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John, di nuyu ñi ñuy déglu.
Yaa ñu teewal foofu ci votu li nga xamante ni moo di budget bi, marathon budgétaire bi. Ana fu mbiri toll jamono ji?
Marathon budgétaire bi, Fama, tàmbali na ci suba gannaaw ay travaux commission yi ñu daloon di amal 25 octobre ak léegi 3 ayu bés. Tey jii nag ñu xëy liiral ñu rapport yooyu liggéey ñu doon amal ci commission yi, ñu doon def ay considération générale ci projet de loi de finances 2023 bi ci teewaayu ministre jëwriñ ji ñu dénk wàllub finance, Mamadou Moustapha Ba. Travaux yooyu nag, ki ko jiite di président Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Ñu wax, Fama, ne ci liggéey yi nag, gouvernement bi wala commission bi sax, ki leen fa teewaloon bu weesoo ministre des finances di Moustapha Ba, amoon na Oulimata Sarr ak jëwriñ ji ñu dénk wàllub liggéey ak relation avec les institutions di Samba Sy. Ñu ñëw lu ñeel projet de loi de finances initiale bu 2023 bi, ñu ne recette booy xool ñoom ñu ngi koy arrêté ci lu ëpp 4096 milliards, te 2002 bi 3647 milliards la woon. Dépenses yi toll ci 5141 milliards, 2002 woon 4702 milliards. Yokkute am ci lu ñeel recette yi lu tolloo 448 milliards, dépenses yi ci yokkute am lu tolloo 439 milliards. Prévision de croissance bi, maanaam yokkute yi jëm ci wàllu koom-koom, 2023 ñu ngi koy natt ci 10,1 % contre 4,8 % bi ñu amoon ci 2022 bi. Déficit budgétaire bi nag ñu ngi koy xaar ci 5,5 %, mu wàññeeku am te noonee lañ ko bëggee, contre 6,2 % ci atub 2022 bi. Ñu wax ba tey ñeel chiffres yi, pression fiscale bi ñu ngi ko projeté ci 18,3 % ci PIB bi atub 2023 contre 18,1 % ci 2022. Ñu gis ne foofu progression bu rëy am na. Lu ñeel recette des comptes spéciaux bu trésor bi, ñu ngi ko arrêté ci 176 milliards ci atub 2023 bi. Foofu it yokkute, Fama, lañ fay nemmeeku. Ñu wax intérêt sur la dette publique bi ak masse salariale bi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy génnee at bu ne, 2023 bi ñu ne yokkute am na, ndaxte dina jóge ci 21,2 % dem ci 22,8 %. Mu nekk ay chiffres yu bëri.
Di nga ci gën a ñëwaat sax nu mu gën a yaatoo.
Jotaayu xibaar yi di ñëw. Ñu wax ne rek ci débat yi coow jógoon na. Opposition bi li mu gis moom mooy règlement intérieur bii ñu leen di liiral bokkul ak ba fa newoon, dañ ko falsifié. Mu juróon coow nag ci biir hémicycle bi. Ñu ngi wax aussi ne ñoom li ñu wax ci travail commission yi, kenn waxu ko fii, kenn defu ko ci rapport bi. Rapporteur bi tontu leen ne lii synthèse la, du ay PV. Donc ñu ngi ci deuxième échange yi, ci lañ nekk nii di waxtaan. Lu tolloo ko lu ëpp 90 personnes bindu nañ pour wax, sans compter trois présidents groupe parlementaire yi, Oumar Youm, Lamine Thiam ak Birame Souleye.
Jërëjëf Koumba Sandiane.
Voilà, ci daal la ñuy yendu, Fama.
Di nga dellu si waat ni mu gën a yaatoo ci foofee ci Assemblée nationale. Ñu woyal xibaar yi, wax ci programme bi di PACASEN ak 130 milliards ci suñuy koppar yi ñu jagleel 123 commune. Nee nag pour dimbali commune yooyee ci ñaxtu yi nga xamante ni askan way dañu koy amee. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci directeur général ADM, nee na daal seetlu na ab tardé jëm ci votuk budget collectivité territoriales yi. Bokk na ci li ko waral campagne électorale gi ñu génn ci élection législative yi. Cheikh Issa Sall ak Ndeye Mati Dieng.
Yàlla dafa def nag ne si gox-goxaat yooyu, si 123 yi, 50 yi région de Dakar. Loolu moo tax mu laaj ñu leen di dajale di waxtaan ak ñoom, Di leen wax programme bi naka lay tëddee, ku si bëgg bokk wala ku si bëgg a continuer di bokk, naka ngay war a def. Dafa am lu ñuy wax CMO, ay conditions yoo xam ne boo ko ratee rek, xaalis bi nga xam ne moom nga waroon a jot da nga koy perte. Te loolu ku nekk xam na ne si jamono bii ñu toll, nga xam ne impôts yi ak taxes yi matul pour que nga mën a gérer sa commune ni nga ko bëggee. Boo amee ay xaalis bu état bi waroon a jox, nga raté ko parce que am na condition yoo respecté wul, defe naa loolu du li gën. Ñoom bu ñu respecté wul conditions yi, dafay am jeexital si programme bi ak notation bi ñu ko war a noté. Ñoom bu ñu 50 la sur 123, kon ñoom dañ leen war a bàyyi xel bu baax, jàppale leen. Jafe-jafe yi ñu ci seetloogum daal mooy ne am na ay maires yoo xam ne interpellé nañ ñu, te ñun gis nañ ko tamit seen yenn conditions yi respecté wuñu ko, surtout bii passé nag nga xam ne vote budget yi dafa xawoon a jege yoo tuuti ak campagne bi. Am na maire yoo xam ne dañoo topp campagne bi ba taluñu woon a voté seen budget à temps. Ñooñu nag, communes yi mu concerné ñu si bëri actuellement CMO boobu muy condition boobu raté nañ ko, te boo ko ratee rek maanaam xaalis bi nga waroon a jot dootoo ko jotee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàññiteeg yenn ci njëgu dund gi ca Thiès, boutique yi nga xamante ni ñooy jaay par détail, ñoom nag ña ngay woo ci gouvernement bi mu wax ak ñi nga xamante ni ñoo di grossiste yi, ndaxte ñeeñu ñoom njëg yi ñu doon jaay démb moom la ñuy jaayee tey ba léegi. Alioune Ba mooy président association boutiquier détaillant ci micro Cheikh Anta Diop.
Daje bi dara beesul ci ñun, parce que depuis bi prix yi nga xamante ne Dakar la jóge la ñu xam ne dak prix yi war a ñëw ci yeneen région yi du changer dara ci marge bénéficiaire u détaillant bi, mais plutôt ci askan bi la nar a li ciy yokk ci askan bi la nar a yokk. Loolu nag waxoon nañ ko ca ndaje bañ dajeeloo na ci président de la République fële ca palais. Ba léegi nag ñoo ngi ñuy imposer ñu jaay perte, te yaakaar naa ne marché bi aussi wala loi bi ci jëm boppam day tere jaay perte. Comme nag mënuñoo xeex ak état, ñoo ngi wax bépp boutique détaillant foo munti nekk ci Sénégal, rawatina Thiès, su fekkee munoo jaay te doo ci am dara, ngalawaay bul jënd produit bi.
Mais loolu lépp ku leen ko teg, grossiste yi?
Loolu mun naa ne concertation ba du grossiste yi rek ñooñu ko teg, état ci jëm boppam moom rek mooy responsabilité bu njëkk bi, parce que ñun dañoo waxoon nañu lépp loolu la ñu jox lu mu tuuti tuuti génne leen ci suñu frais ngir ñu mën a jaay bañ a jaay perte. Di nga may ma profité ci ñaawlu jëfin bi nga xamante ne moom moo am si suñu mbokk boutique yi nekk Dakar, niñ leen def, niñ leen saisiré woon. Wax dëgg yàlla ñoo ngi koy mettatu, ñoo ngi koy mettatu bu baax, di wax aussi direction du commerce intérieur na xoolaat njëfin bi muy jëf diggante moom ak boutique détail. Association ABDS nag dina ci ut ay jéego te di ñaan ñu fexe nuñ saafaree loolu.
Bët Sénégal ñoom nag ña ngay jooy ne ñu seen suuf ay entreprise yu bàyyi ko bitim réew ñoo koy nangu. Président Convention nationale pour le développement rural ni daal li ab scandale, boole ci nag di jàm baaraamu tuuma service yoo xamante ni nguur gi la ñu ne yu ci mel ni impôt ki domaine. Oumar Sakho sàkku ci nguur gi mu génne ab décret boo xamante ni day def bët Sénégal ab pôle agricole. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Bu ma bindee président wax ko, daf ma ne mais pour bët Sénégal joxe naa ay ndigal pour que problème bi ñu régler ko rapidement. Te loolu président wax, buñ ko deful reyante mun na am fii, parce que dañu toog suñu tool depuis 40 ans, am njaboot, am lépp, di fi liggéey, ba benn bés benn chinois woo ma, mu ne ma man monsieur Xonxong laa tudd. Ma ne ko waa lu xew? Mu ne ma jënd naa un hectare, maa ngi ko jëndee 50 millions devant notaire. Ma ne ko yónnee ma këyit. Mu yónnee ma këyit. Ma ne ko fekkee ne dëgg la nga ñëw jël sa tool. Mu yónnee ma këyit. Ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne sax gisaguñ leen. Dimanche bu nekk bu ngeen fi ñëwee nii la kaat kaat yi di kee, ñii ngi yore ay këyit, ñii jaay nañ leen 50 millions, ñii jaay nañ leen 40 millions, ñii jaay nañ leen 60 millions. Ba dimanche passé rek am na benn boy bu fi ñëw, mu ne ma jaay nañ ko 60 millions, te moom numéro mooy fii numéro 23.
Ku leen koy jaay?
Ku leen koy jaay, impôt domaine ñoo lay ba fi Mamour nekkee dañ lay woo nee la am nga ba kaa ñu defal la bàyyi nga séddee chinois. Exemple rek pour ma bañ a di guddal. Ñi fi am yëpp musuñu sax, xamuñu sax fu bët nekk. Mais nañ leen mën a defal ay boo ñu nax loolu, boo yooyu naan lañu bëgg ñu dindi ko. État bi lu ñuy sàkk mooy comme ni ko président waxee, mu def décret annulé boo yi, def Baobab un pôle agricole.
Daaru Xuddoos gox la wu nekk ca Thiès fu sorewul dara ICS di Industrie chimique du Sénégal. Ñoom nag nee ñu seen dëkkin ak industrie ba daanaka jafe-jafe la leen indil ci wàllum wér-gi-yaram ci gox woowe. Nag nee nañ ICS amul benn jàppale bu mu leen di defal, boole ci benn CM ba nekk foofu daa fees dell. Ñuy sàkku nag ñu tabaxal leen beneen. Ñuy fekk fa Maguette Sow.
Fu soriwul dara këram ngay gis li nga xamante ne moo di ICS, di Industrie chimique du Sénégal. Borom kër bi nag nëbbu turam ba noppi di ñaawlu xet gu bon gi muy noyyi saa su ne, nga xam ne kenn tegu leen ko lu dul ICS.
C'est une industrie déjà chimique, am na des effets nocifs quoi si pollution beeg yooyu, te population bi dañ koy sentir. Ba Taïba Ndiaye sax, parfois bu vent bi tourné, parfois dafay attaquer sax les arbres. Ça diminue la production surtout des mangues ou bien des citronniers yooyu. Parfois aussi dina leen laal. Dañu am problème ndox. Dañ fi gas sax benn càpp, mais càpp bi mënuñu ko naan parce que ndox bi dafa pollué. Mënoon na gën a defar lu bëri ci usine bi, ci côté environnement bi.
Usine bi nag ak seyemu Daaru Xuddoos bi daanaka ñoo jàkkaarloo, mu mën a jural nag élèves yi ak professeur yu bari yi fi nekk ay loraange jëm ci wàllu wërgu yaram. Waaye loolee taxul benn ndimbal jóge ci bile usine jëm ci école bi, donte ne sax soxla nañ ko, buñ sukkandikoo ci jàngalekat bi.
Ponkal mu doy ni ICS su amul lenn lu mu def ci école yi commune de Darou Khoudoss et pourquoi pas jusqu'à Tivaouane, da lay jaaxal daal ak seen revenu yu ñu am. Ay Indiens yi ñëw, vraiment ICS moom on les sent pas. CM bi soriwul. Léegi laa bëgg a naan ndox, ubbi robinet bi, ndox mi amul. Parce que ñoom ñoo alimenté la zone en eau potable, mais malheureusement ndox mi doyul daal.
Waa Daaru Xuddoos nag di xamle ne usine bi deful dara ci mu warloo ak ñoom. Ñoom ñi yokku si ne amalu leen benn njëriñ lu dul rekk di leen gàllankoor saa su ne. Tiwaawoon, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette Sow. Association bi boote interne ak interne yeewoon ci hôpitaux yu Sénégal nag, ñoom ñi ngi mer ba futu weer ak octobre ba léegi, ñuy sàkku ab statut ak condition yu gën a baax ci seen wàllub liggéey. Doxum ñaxtu bi ñu bëggoon a amal sax, préfet Dakar mujjee gàntal, ndaxte nee na dafa am ay vice de forme. Interne ya nag nee ñu daañu ànd ak autorité bi dogal gi nga xamante ni jël nañ ko. Terewul nag déposé nañ benn demande ngir amal autorisation bi. Ñu déglu ci docteur Assane Diouf, pharmacien biologiste la, moo yoroon seen kàddu, nekkoon tey suba ganu RFM Matin.
Marche bi, li waral dootul am mooy préfet de Dakar daf ñu bind bataaxal wax ñu ne suñu marche bi daf koy interdire, ndaxte demande bi ñu ko envoyé dafa am ay irrégularité. Loolu moo tax mu gàntal ko. Mu nekk loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, ndax marche nekk na loo xam ne constitution bu Sénégal moo ko garanti, même si war na conformer wu ak ay loi, wante jàpp nañ ne ñun préfet waroon na mën a am benn tolérance envers ñu.
Motif bi daal dafa léger ci seen kanam.
Motif bi dafa léger trop ci suñu kanam. Ñu ngi koy naqarlu, wante ñu ngi conformer wu ak li nga xam ne mooy décision am. Waaye interdire nañ ci même jour beneen demande pour def marche le mardi 22 novembre. Ñu siy woo interne yi ak ancien interne ak képp koo xam ne bëgg nga santé bi suqaliku.
Ëllëg dina am ñaari manifester fii ci Ndakaaru ci même heure bi. Benn bi di COLIDEP, di collectif bi nga xamante ni ñooy défendre ñu tuddee seen bopp ay détenus politique. Beneen bi di collectif bi nga xamante ni dañoo taxaw ngir daal sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang. Ñu déglu ci Barthélémy Ngom.
Mbeddu Ndakaar yi, boo moytuwul, dana xumbaat niki ëllëg ci ajjuma ji. Ñaari manifestation lañu na ma amal ci bésub suba bi. Benn bi, waa COLIDEP, di Collectif pour la libération des détenus yi ñuy qualifié de politique, ñoom ñoo koy amal. 3 waxtu la ñu koy tàmbali. Départ place de l'Obélisque, arrivée rond-point BCEAO. Préfet bu Dakar, waa COLIDEP saisir nañ ko ci ba noppi, waaye nag autorité bi waxagul. Seydina Mouhamadou Malal Diallo di secrétaire général collectif Ñoo Lank, bokk ci waa COLIDEP.
Bàyyi ñi nga xamante ne suñu ay camarades la, ñoo xamante ne ay Sénégalais lañ, ñu jàpp leen parce que simplement dañoo am ay opinion contraire à celle du président Macky Sall, moo nañu tuddee leen ay détenus politiques. Ci ñooñu, seen confrère Pape Alé Niang ci la bokk, Cheikh Omar Diagne ci la bokk, Abdou Karim Gueye ci la bokk, Papito Kara ci la bokk, Amy Dia ci la bokk, Ousmane Diagne ci la bokk ak ñeneen ñoo xamante ne nous avons déjà une liste de 21 détenus boo xamante ne ñëpp dañ leen jàppee ay détenus politiques. Léegi nag, comme ñun ay légalistes lañ, on a saisi l'autorité compétente, mooy préfet bu Dakar Mor Talla Tine. Yóbbu nañ ko lettre semaine passée, police woowlu nañ ba ñuy def enquête bu ci war. Donc actuellement lu des mooy ñu xaar le préfet mu revenir ni pour notre manifestation. Ñu ngi woon ci activistes yi, ci politiciens yi, ci leader d'opinion yi, léegi ñëw nañ ci journalistes yi.
Téye gi ñu téye Pape Alé Niang moom moo tax a jóg sax beneen manifestation bi nga xamante ni waa CAP ñoom ñoo koy organiser, mu di Coordination des associations de presse. Ne ñu teg gi ñu teg loxo kii di Pape Alé Niang du dara lu dul bëgg a noppiloo taskatu xibaar yi, te loolee duñu ko seetaan. Ba tax na ñuy sàkku ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Ibrahima Lissa Faye, bokk ci responsable CAP, nee na la leen waroon yépp def nañu ko, lépp yemb na pour manifestation bi am. Li des mooy ñu définir Yoon wa ñuy jaar.
Te lënt lënt bi ci mën a am rek mooy itinéraire bi, waaye autorités yi xamal nañu ko ne dinañu ko nangul, incha Allah, et que marche bi dina am suba. Ñi ngi prévoir woon defee que École normale supérieure ba rond-point Jet d'eau, waaye jamono ji ñuy wax nii, liggéey yi nga xam te ni moo am ci BRT yi, c'est-à-dire travaux yi am ci BRT bi, moo ko mën a andi ay lënt lënt yooyu noonu. Ba tax na ñu fi mu nekk nii ñi ngi xool, ñi ngi xaar aussi préfet bi it wax ñu ba xam dañuy marché jógee rond-point Abass Ndao jëm poste Médine wala dañuy dem Place de la Nation dem RTS. Waaye nag itinéraire boobu noonu dafa am ñoo xam ne ñooy waa COLIDEP ñoo dem demandé woon pour marché foofu noonu ba pare. Donc xamaguñu fi mu nekk nii laka la préfet bi dañuy proposer comme itinéraire. Et ñu ngi ciy woo képp koo xam te ne sénégalais nga, gëm nga ne que presse bi dafa am rôle muy mag muy jouer ci démocratie et que Pape Alé Niang dañ ko war a libérer ci lu gën a gaaw sans condition.
Ñaari kuréel yooyu di COLIDEP ak CAP ñi bëgg a marche ni ki ëllëg ci àjjuma ji, ñoom ñëpp a nekk di xaar dogal gi tukkee ci préfet bu Ndakaaru, ndaxte kenn umpalewul ne autorité bi moom mooy autorisé.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Dañuy dem te Sharm el Cheikh nekk ca Égypte, fa nga xamante ni fa la COP 27 di amee, ñu waxtaanee ak dagg gi ñuy dagg garab yi ak bu ñu conservé li nga xamante ni moo di àll bi, dina mën a indi koppar gu bëri ci dëkk yi fu ci mel ni fii ci Sénégal, ndaxte garab yooyu bu ñu ka protégé daañu mën a jël gaz carbonique bi. Loolee nag fas yéene nekk ab opportunité ci marché carbone bi. Loolee lépp nag suñu envoyé spécial ci Sharm el Cheikh, Youssouf Bodian, moo ko dëxañ.
Sunu sukkandikoo ci xayma wu mujj bu FAO, Sénégal am na lu toll ci 8 millions hectares forêt de àll yoo xamante ni suñ ko yoree bu baax a baax mun na jural koom nguur gi, waaye tamit askan yi nga xamante ni ñoo fay dund. Suñu sukkandikoo ci ki ñu dénk wàllum changement climatique ci Direction des eaux et forêts et chasse, commandant Mamadou Kokha.
Ay crédit carbone daanaka mooy su fekkee ne aar nga sa forêt, nga jógee année zéro nga nekk 5 tonnes de carbone à l'hectare, année 5 nga am 100 tonnes de carbone, daanaka liggéey nga de telle sorte que sa potentiel carbone forêt bi yokk na 95 tonnes à l'hectare. Donc 95 tonnes yooyu la ñuy jaay ci marché bi. Donc soo xoolee actuellement le prix à la tonne carbone mu ngi toll daanaka 100 dollar. Donc du coup loolu xaalis bu am solo la. Loolu mun na permettre population ñu gën a sawar pour aar seen àll, mais mun na contribuer également population yi, projet yi mu yokk ci koom-koom bi.
Ngir sunu réew gën a mën a am ay koppar ci marché carbone bi, am na ay jéego yu ñu fas yéene def, suñu sukkandikoo ci commandant Mamadou Kokha.
Année bu nekk ñu ngi intervenir sur le terrain di sensibiliser population yi, te état bi tamit mu ngi def ay jéego yu rëy. Donc gis nañ fi en termes de législation, état bi disposition réglementaire pour jéem a assainir secteur forêt.
Mbébétu Sénégal mooy fexe ba fii ak 20 at ci kanam ñu am lu ëpp 9 million hectares ci wàllum forêt. Su ko defee ñu mën a jëlee ay koom ci marché carbone bi ngir financer ay projets de développement. Youssouf Bodian ci COP 27 bu Sharm el Cheikh ci Égypte pour RFM.
Jërëjëf Youssouf. Ni ma leen ko waxoon ci bopp xibaar yi, tey 17 ci weeru novembre, mais bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel xale yi nga xamante ni dañuy juddu te matuñu, ñuy ay prématuré. Loole nag am na ci réew mi, ba tax na nag 1000 xale yu juddu, 10 ya duñu mat. Ba tax nag Organisation mondiale de la santé am ay digle yoo xamante ni def na ko ngir mën a wëttu bakkanu xale yooyu lay. Salimata Aw.
Prématurité nekk jafe-jafe ci wàllu wérgu yaramu gone yi, mu nekk ñaareelu mbir moo xamante ni dafay faral di leen faat, rawatina ñi nga xamante ni amaguñu 5 at. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Jean Baptiste Diouf, pédiatre, di ñu xamal ni at bu ne 15 million ci ay gone dañuy juddu ci àdduna bi te ay prématuré la ñuy doon.
Problème la ci àdduna bi yëpp, ndaxte booy xool mën nañoo jàpp ne am na 15 millions xale yi nga xamante ne at bu nekk dañuy judd prématuré ci àdduna bi, te nombre boobu day yokk. Te prématurité, booy xool ci àdduna bi yëpp, moom mooy première cause de décès, moom mooy lii gën a faat xale yi nga xamante ne amaguñ 5 at. Sénégal, ci 1000 xale yoo jël, mën nañoo jàpp ne 10 yi prématuré lañ. Te chiffre yooyu sax xëj na dafa yées par rapport, xayma yi dafa xaw a yées par rapport la ñu yaakaar ne moom moo am, parce que souvent aussi dañuy gis ne yaay yi bu ñuy juddu duñu xam kañ la grossesse bi commencé ak ban terme lañ nekk.
Organisation mondiale de la santé moom ci bés.
Bi nga xamante ni moom la ñuy màggal prématuré yi nii, am na ay tegtal yu bees yoo xamante ni teg na ko ngir gone yu juddu te nekk prématuré ñu gën leen a mën a taxawu.
Benn bi dafa wax ne xale yooyu noonu, buñ juddoo, immédiatement dañ leen war a mettre en contact ak ki nga xam ne moo leen toppatoo, moo xam yaay ji la, papa ji la wala keneen ci xale yi, pour ne pas ñu séparer leen rapidement. Loolu yàgg nañ koo xam, mooy méthode kangourou. Ah, loolu daf ñuy gën a firndeel avantage yi nga xamante ni moom la méthode kangourou boobu am ci santé xale bi ak ci santé waajur yi. Fii ci Sénégal, Société sénégalaise de pédiatrie donc dafay dajale pédiatrie yëpp ci 2 fan pour waxtaanee solos maladie infectieuse, maanaam feebar yooyu nga xam dañ koy gis ci xale yi judd prématuré, pour mun a améliorer seen faj.
Prématuré nag, boo ko déggee, mooy gone gi nga xamante ni dafa juddu te matut. Ci bés bi nag ñu leen di màggal, yëf yi ñu wekk ko ci ñetti mbir: ñi nga xamante ni ñoo tollu diggante, ñu toppatoo seen wér-gu-yaram, wante itam def seen kéem kàttan ba ñi juddu te matuñu ñu toppatoo leen, rawatina nag itam seeni waajur.
Salimata Aw, dañuy dem ca Marais Salant yu Sing Sing, ca Kaolack la nekk. Foofee nag dañuy fay defar xorom. Foofee site ba 100 hectare la. Ñu bëri nag di ay père de famille, foofu la ñuy daanee seen doole. Ki ko taxawal nag di Awa Sarr, di ab soxna soo xamante ni li mu bëgg mooy tàmbaliwaat lépp lu jëm ci defarum xorom foofee ca Saloum. Ñu fekki fa Abdoulaye Diassine Diallo.
Table salante yi toll ci 8, maanaam di ay bërëb bu ñuy génnee xorom si, ak ay ñaari bassin yu fees dell ak ndox. Lépp nag ñu daal di ko ceinturé ak benn dig bu mag ngir rek aar bërëb ba, di ab bërëb bi nga xamante ni superficie bi mu ngi toll ci 100 hectares, te kii di Awa Sarr Rivé moo ko jiite.
Ñu nekk nii mooy les marais salants de Sing Sing. Marais salant, bu ñu ko déggee, mooy waame ci wolof. Waame bi mooy tax ñu mun a indi ndox mi ba mun na jël ndox mi, mun kaa tëj ci ay zone yoo xam ne ak naaj beeg ngelaw bi ak liggéeyu nit yi day dem ba jur xorom. 15 nit ñoo fi liggéey, ñoo xam ne dañ leen fay weer bu jot. Am nañ aussi 20 nit ñoo xam ne dañuy liggéey bu ñu leen soxlaa ci période bay tool ak ci période génn xorom bi.
Ci atum 2019 la ñu daal di aménager bërëb bi. Boobu ak léegi nag jot nañ ci génne ay tonu xorom yu bëri.
Ren ñi ngi produire à peu près, li génn mooy 400 tonnes. Ñi ngi jëwoon à peu près 1500 tonnes, mais comme ni ma ko waxee rek, nawet bi ren dafa teel a ñëw, donc ñëpp ñëpp ñu liggéey ci xorom bi am nañ métit boobu noonu, parce que xorom bi waroon a génn yëpp génn, waaye ñi ngi sant Yàlla ndaxte jot nañ ci génne loo xam ne mi ñu permettre ñu mun a liggéeyaat ren.
Ngir rek ñu daal di dem daje ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci bërëb ba, dañu daal di sol ay bot comme ni ko Awa defee. Moussa Faye di ki nga xamante ni moo jiite liggéeykat yooyu di ñu xamal ni dara manqué wu leen ci seen liggéey.
Ñu ngi fii di ko liggéeyal de 8 heures à 2 heures. Liggéey bi aussi respecté nañ ko parce que amuñ ci benn jafe-jafe. Am nañ ay gants, am nañ ay bottes, ay lunettes, vraiment tout est complet.
Bërëb bi nag yombuta dem ndax yoon bi baaxul. Ba tax na kii di Awa Fall Rivé di ñaax nguur gi ndimbal ngir rek ñu daal di defar yoon boobu. Abdoulaye Diassine Diallo ci kaw Marais Salant bu Sing Sing, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañuy dem ca bët gànnaaru Nigéria. Foofee nag ab cong moo fa am, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan.
Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo faat lu toll gën kaa tuuti 12 nit ci ab cong ga nga xamante ne ñu ngi ko jëmaloon ci ab gox gi nekk ci état bu Plateau. Loole nag ki ko xamle moo di gouverneur bu état boobee. Loolu nag agence Reuters moo ñu ko xamal ne wax waxi violence diggante ay baykat ak i nappkat yooyu nag nemeeku nañ ko muy gën di bëri ca dëkk boobee di Nigéria.
Dañuy dem ca Guinée, waxtaanu fa diggante ñi nga xamante ne ñu junte pouvoir ak acteur politique ya amagul solution.
Kilifa diine yi nag ñoo ciy dox tànk jàmm jamono ji. Mbir mi nag ndax demut dikkut gannaaw ndaje wi nga xamante ne moo amoon ay bés gi ñu weesu diggante premier ministre ba ak yenn coalition ñeenti parti yi gën a fës foofee ca dëkk ba ca Guinée. Acteur politique yi nag dañoo tegoon ci table bi lu toll ci 10 condition ngir ñu bokk ci boobee dialogue ca Guinée. Ba léegi colonel Mamadou Doumbouya tekki na ndombal tànku ministre des infrastructures Yaya Sow. Li tax ñu limogé ko moo di dañ ko tudd ci ab enquête ci wàllum guerre. Enquête boobee di enquête judiciaire, cour de répression des infractions économiques et financières moo ko ibbi. Ca beneen moom, mbir mi leer na léegi ci parti yi nga xamante ne ñoom la ñu jox dogal wala ñoom la ñu permettre ñu bokk ci élection législative yi fas yéene am 8 fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal. Commission électorale nationale autonome moom démb la joxe ay récépissé définitif parti yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñooy bokk ci boobee scrutin. La ca fës nag moo di parti bii di les démocrates bu njiitu réew ma woon Yayi Boni dañ Ko invalidé, dañ ko invalidé. Ca Soudan foofe, coalition soudanaise bi di Force pour la liberté et le changement moom xamle na ni mu ngi waaj a xaatim ab déggoo, accord de cadre ak l'armée bi. Mu nar a doon lu bu njëkk nag ngir jafe-jafe nga xamante ne moom la ñu nemeeku foofu ca dëkk ba atub 2021 ba léegi jeex. FFC ak l'armée bi ñoom door nañ ay pourparlers ay bés yi ñu weesu ak njàppal ci njàppaleeg communauté internationale bi. Général Abdel Fattah al Burhan moom sax dëggal na fan yi ñu weesu ni l'armée bi moom daal mu ngi doon présenté ay notes ngir projet de constitution bu yees.
République démocratique du Congo ngay jeexalee.
Dafa jeexe de.
Ko fa jeexal de.
Foofee la fa fës faama moo di ñaareelu groupe ay soldaaru Kenya ñëw nañ ca Goma. Soldaar yooyu nag ñu ngi bokk ci force régionale est africaine ba nekk ca RDC. Démb lañ fa egg si ca Goma. Goma gi nga xamante ne nemeeku nañ ne waa rebelle M23 ñu ngi wéy di jege dëkk ba. Ñaari roppalaanu Kenya ñoo wàccee lu toll ci 60 soldat ca diwaan ga. Loole nag 4 fan gannaaw bi contingent bu njëkk eggee foofee te tolloon ci 100 soldat. 10 fan ci weeru novembre gi ñu weesu, parlement bu Kenya dafa joxoon dogal guur ga mu yóbbu lu toll ci 900 soldat ci ñu bokk ci boobee force régionale. Élection mi mandat ca États-Unis, parti républicain moom daal moom moo gën a fës ca chambre des représentants. Conservateurs yi nag, donte sax contrôlé wuñu Sénat bi, waaye dana tax bu ñu am sañ-sañ bloqué politique bu Joe Biden fii ak 2024. Guerre ba ca Ukraine, Kiev moom la mu wax, maanaam sax de ko tollanti ne missile wa nga xamante ne moo faat ñaari nit ca Pologne, ca Russie la jógee. Weddi nag li nga xamante ne moom la waa OTAN ak Washington xamle woon ne ndax ñoom dañ jàppoon ne missile boobee missile de défense ukrainien la.
Xanaa avion bi atterrir na léegi. Jërëjëf Georges.
Yow la yóbbuwaat.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sodifitex bu ñu ci jugul làmbaay dina ñaaw. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Drame économique bu mag la fa journal bi gis ba dañuy wax ne usine Sodefitex bu Tambacounda, bu Kolda, bu Wélingara ak bu Kédougou ci tëj lañu jëm, te bu boobaa dinañ gis ci réew mi ay liggéeykat yu xëy xëy ñàkk seen liggéey. Leneen lu ci am L'Observateur yeggee ñu ko moo di nee nañu rendement bi ci wàllu wëteen dafa wàcc bu baax a baax, dem na ba yegg ci moins 32 %. Li mu nar a jur ci manque à gagner, yéenekaay bi nee nañu buñ ko doon xayma dina jege 10 milliards. Journal bi xëy ci séq waxtaan wu yaatu ak directeur général bu Sodefitex di Pape Fata Ndiaye. Journal L'As moom xëy ak ñun ci wàllu wér-gu-yaram bi, di ñuy wax ne wopp ji di cancer prostate waxuñu ci, waaye mi ngi law ci réew mi. Yéenekaay bi càmbar jàngoro ji biir ak biti ba gis ca ne feebar la buy tëral góor ñi, boole ceekit sonal leen lool. Yéenekaay bi teg ci jël kàddu gi jox ko professeur Yaya Sow, dib chirurgien urologue, ngir mu leeral tolluwaayu jàngoro ji ci réew mi. Jàngoro fa ñu koy fajee di ca l'hôpital. Source wa xamal nañu ci xëtamu njëkk ne hôpital Aristide Le Dantec bi ñu toj di ko tabaxaat, ba fay député yu Parti démocratique Sénégal defee seenub délégation demoon fa ne dañuy xooli fa chantier ya toll, ba ñu yeggee dugguñu. Gars yi Source yi laaj directeur l'hôpital bi lu tax loolu. Li leen docteur Thiandoum tont moo di yooyu ay détails la te man aw ma jotug lijjanti détail. Journal Bés Bi Le Jour xëy na ak ñun cib détail bu jara bàyyi xel. Kii di premier ministre Amadou Ba la gis ne daanaka turu premier ministre rek moo fi am, waaye Amadou Ba kenn gisu ko fenn. PM invisible ne bi ñu ko falee ba léegi amuti bureau, ab cabinet waxi nopp, mën-mënam ci def ak dindi sax Bés Bi Le Jour gis na ne taxu ko demee noone, dafa am fu muy yem. Ñu yem ci xët mu njëkk Le Quotidien, gis fa ay xibaar yuy wax ci tolluwaayu xiif bi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu ci am ndaje muñ doon amal ca Saliga ca Mbuur, fa la ñu xam leen fii ñu toll lu jege 1 million ngi doomi aadama ci réew mi soxla nañu ku leen dimbali ci lu ñu lekk bu ñu xiifee, te bu ñu ci jugul nag fii ak 6 weer yëf yi dina gën a doy waar, ne bu boobaa lu ëpp 1 million ngi doomi aadama ci réew mi dinañ bëgg lu ñu lekk mu tëleen. Ci insécurité alimentaire gu mag ca la ñuy tàbbi. Ñu tàbbi ci Direct News, xooli fa ñeneen ñu dëkk cib coono. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Fambine dib dëkk bu nekk ca jiir ndaga ca Fatick, journal bi nee nañu élèves ya fa nekk la ñuy daj na la ko Yàlla nëbb, ne bés bu Yàlla sàkk bu ñuy dem école baa ñu jóge école di ñibbi dañuy xuus ca dex ga. Te Fambine googee, Direct News mi ngi ñuy xamal ne 600 doomi aadama ak 69 ñoo fa yeewoo. Jaloore ju mag ji suñum réew di Sénégal def ci réewum Côte d'Ivoire moom la Soleil national xëy. Concours d'agrégation médecine bu CAMES ba ñu fa doon def, Soleil national nee nañu tuuti ko noon Sénégal ngar dajjo lépp, ndax ci 70 candidat yi demoon, ñaar rekk ñoo ca jàllul. Titre major des majors Sénégal ko jël te yamu ca, ndax am na yeneen 10 rang de major ak juróom-ñett. Ñeenti nit Yu ñu ràññee ci réew mi, seeni xar kanam ngi tegee ci xët mu njëkk Enquête dina kay, mu di Macky Sall, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Karim Wade. Tolluwaayu dialogue politique bi ci réew mi la Enquête dina kay xëy di waxtaane, ba dañu xamal ne bu doonu buum la ñu ne dagg na. Ñi mu ci jot a waxtaanal moom Enquête, am na ñu ci amuk jaaxle, waaye am na ñu ciy dundee yaakaar. Yéenekaay bi nañu ak lu ci mën di am, li ñu gis moo di réeroo gi moom ci diggante nguur gi ak opposition bi dafay gën di màgg saa yu ñu xëyee. Responsable Benno Bokk Yaakaar bii di Moussa Fall moo xëyee xët mu njëkko Tribune. Moussa Fall nee na fa li muy xelal Macky Sall moo di mu bañ a dugg ci waxi troisième mandat, ne li fi daloon Abdoulaye Wade war na koo jàngal lu bari. Benno Bokk Yaakaar, Moussa Fall ne dañu ko war a tas. Nicole Faye di étudiant bu jigéen ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te ñu ne dafa ëmboon wasin rey doom ja, Source A nee nañu wax na ne li ko ko tax a def moo di ki ko ëmbal dafa daw ay responsabilité am, dem ba ca biir trahir ko. Ki mu ne moo ko ëmbal bañ. Source A nee nañu MLB la tudd, di ab responsable politique ci parti bii di APR ci Jidda Caaroy Kaw. Moo ëmbalam ëmbalul, Source A nee nañu li wér daal moo di waa ji moom doon na génn xale bu jigéen bi. Moom waa ji di responsable APR bi, bi waa Source A jokkoo ak moom ci téléphone doon ko laaj ni mbir yi demee, li mu leen wax moo di danaa ca tontu ndax bari na lu ma ci mën a wax, waaye bala ma ci sori damay bàyyi ba yoon pare ci mbir yi. Mbir mu yéeme mu xew ca Qatar, Record yéen kay xëy nañu ko yeggee. Ubbil journal bi, ministre des Sports di Yankhoba Diattara, Record nee nañu ba délégation Sénégal bi yeggee ca Qatar, li mu bëggoon moo di dem dëkki ca hôtel ba gaynde yi logé. Abdoulaye Seydou Sow moo ko ni mukk du ci dal. Journal bi nañu ministre des Sports Yankhoba Diattara dem na sax ba ci Augustin Senghor di ko fa joytu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye min jàngal li gën a fës yéenekaay yi. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 31 simili, mbokk yi doon déglu, xibaar yi jeex na. Di jaajëfal Alioune Ba mi nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, ci production bi Ibou Ndour ak Abdou Thiam. Di jaajëfal yéen ñëpp ñu doon déglu. Dañ leen di bàyyi léegi ak Pape Malick Diaw, xibaar yi ñeel Coupe du monde. Nekkoon Fama Ndione ci kàddu gi, yéen ak jàmm.
Encore une nouvelle aventure avec Nongaïndé. La Coupe du Monde approche. Qatar, on arrive. Avec le bouquet DSTV, vivez en exclusivité tous les 64 matchs de la Coupe du Monde. Waaw, loolu neex na de. Li si gën a neex nag mooy le décodeur est à seulement 10 000 francs CFA. Exceptionnel. Wooteel gaaw ci numéro yi di 77 153 39 39 wala ci 33 825 39 39 wala boog ci 33 832 84 85 ak DSTV, man ko wuti ndam li.
Seen décodeur DSTV moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Jërëjëf. Kon ci ànd bi ñu ñëw ak yéen ci journal de la Coupe du monde, muy journal numéro 8. Niki tey ñu nar a waxtaanee yile ponk di Actu des Lions, nga xam ne gaynde yi amal nañ niki démb seen ñetteeli séance d'entraînement foofee ca Doha. Gannaaw loolu amal yaatal gu amal waxtaan gu yaatu itam ci wàllu mayo yi, ndax ñoom gaynde yi ku ci nekk xam nga ban numéro ngay sol ci boobee Coupe du monde. Fii itam ci Sénégal nga xam ne jaay bi ma ngay daal di gën a dox ci wàllu mayo yi. Actu wala bokk autre actu moom la ñuy daal di woyalee ak Portugal mi nga xamee ni niki tey dana amal ab jongante match de préparation ci digganteem ak Nigéria. Ci waxtu woowee Tunisie moom niki démb dalal xelam ci digganteem ak Iran bi mu noppi daan. Groupe à la une, Mamadou Omar Ba waxtaanul ñu ci groupe H, nouvelle règle du jeu. Niki tey Soda Thiam ak Malang Diédhiou di arbitre international nara yaatal bu baax a baax ci li ñuy wooyee temps additionnel, souvenir du Coupe du monde bi ñu jagleel fàttaliku ci wàllum Coupe du monde. Moom Malick Thiandoum dellu si ci Brésil 1982 bi noppi woon ci marqué histoire, rawatina moom mi la nga xam ne loolu lay gën a jàpp ci Coupe du monde. Kon mbokk yi, léegi-léegi ñu yaatal journal de la Coupe du monde ak Actu des Lions.
Actualité des Lions.
Actualité des Lions dañu koy tàmbalee ak mbirum gaynde yi nga xamee ni niki mardi ci fàttali amaloon nañ ab entraînement à huis clos, maanaam kenn teeweewu ko ci wàllum presse bi. Ni ki démb nag ñu wëyal ak seen ñetteeli séance d'entraînement foofee ca pelouse bi ñuy woowee terrain Al Duhail Arena, ngir lépp rek ngir mën a waajal bu baax a baax seen jogante bi jiitu nar a dox seen digganteeg Pays-Bas, gannaaw ba nga xamee ni 3 fan moom moo te daal di des. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Aliou Cissé ni ki démb gannaaw tàggat gi yëkkati kàddu ci kanamu micro Fédération sénégalaise de football, daal dinay jàpp ne jamono ji lépp ngi dox, ñu ngi waajal bu baax boobee match, rawatina tàngoor nga xamee ni jamono joojee nekk foofee ca Qatar ñu ngi koy tàmbali miin nànk-nànk ak juróom wala bokk 25 joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. En attendant xoolandi fan la Sadio Mané tollu. Gannaaw loolu wax ci maillot yi nga xam ne fii itam Ñu ngi waajal bu baax a baax wàllum préparation Coupe du monde bi, ndax li ko waral moo di jamono ji teewlu ngeen ni ñoom joueurs yi ku ci nekk jot nga numéro bi ngay daal di sol ci li nga xam ne ni moom moo di Coupe du monde boobale. Ñenn ñi numéro ba ñu amoon moom la ñuy garder, ñenn ñi changé nañ, waaye nag ñu bees ñi itam daal dinañ xam ban numéro la ñuy sol ci seen sélection bi jiitu ci Sénégal. Lépp ñu ànd ceeg Aïssatou Maron.
3 fan képp des ñu wutali Mondial 2022 bay xew ca Qatar. Gayndey Aliou Cissé yi, ku ci nekk xam na rek numéro dossard ba ngay sol, waaye ñu nemmeeku ci ay coppite, ndax juróom-ñeenti joueur yañ àndaloon nag ca CAN ba te duñ ñu mujjee topp ca Mondial 2022 ba, ñenn ci ñoom dañoo jël rek seeni numéro jébbal ko ñi nga xamante ni mooy juróom-ñaari gan yi ñu am ci biir équipe bi. Mu di défenseur Formose Mendy bi nga xamante ni jël nañ numéro 2 bu Saliou Ciss jox ko ko, Nicolas Jackson jël numéro 7 bu Keita Baldé, Pathé Ciss jël na numéro Habib Diallo muy numéro 11 bi, attaquant Iliman Ndiaye moom numéro bi Jo Lopy doon sol muy numéro 13 moom lañ ko jébbal. Défenseur monégasque bii di Ismaïla Jacob moom 14 bu Abdoulaye Seck doon sol la jël. Waaye beneen ci joueuru Monaco yi di Crépin Diatta wuute woon kan bi ndax ay gaañu gaajo yu mu amoon, day jël rek numéro 15 bu attaquant marseillais bi di Bamba Dieng. Keneen ku ñuy fekk si ci Mondial 2022 ca Qatar muy Youssouf Sabaly day jógee rek ci numéro 12 ba mu soloon ca Mondial 2018, daal di jël numéro 21 ngir wutali Mondial 2022 bi. Numéro 21 bi nag ka ko yoroon moom mooy Ibrahima Mbaye, nekk arrière droite bi nekkoon ak ñun ca kaanu Cameroun ba. Ñenn ci 19 yi ñuy toppaat ca kan ba, nemmeeku nañ ci ñetti gardien de but yi nga xamante ni ku ci nekk ci ñoom day teewaat rek numéro ba mu soloon. Seyni Dieng day jël numéro 1, Edouard Mendy 16, Alfred Gomis 23 lay jël. Défenseur yi lee di Kalidou Koulibaly, Pa Abdou Cissé, Fodé Ballo-Touré ak Abdou Diallo, ñoom seeni numéro soppi wuñ ca lenn. Naka noonu itam milieu de terrain yi di Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ak Nampalys Mendy, Boulaye Dia, Famara Diédhiou, ñoom itam ku ci nekk day tee numéro ba mu yoroon. Boulaye numéro 9, Famara Diédhiou numéro 19. Waaye ki waral coow li di Sadio Mané moom rek day téye numéro fétiche bi di numéro 10. Ñu jeexalee ko ak ndawal Tottenham bii di Pape Matar Sarr, day téye rek li nga xam te ni mooy numéro 17 am, waaye doomu ndeyam Bamba Dieng day jël numéro 20 ba Bouna Sarr soloon. Moustapha Nam moom numéro 24 la am, Mamadou Loum Ndiaye 25, Papa Gueye numéro 26, Pape Malick. Lii moo ndar képp liste numéro yu joueur yi.
Di ko jaajëfal bu baax moom Aïssatou Maron ci yaatal googu ci numéro yi nga xam ni ñoom la Sénégalais yi nar a sol ci boobee Coupe du monde. Ci mayo yi moom la ñuy daal di dese ni ba tey, ndax file itam ñu ngi waajal bu baax a baax boobee Coupe du monde nga xam ne daañu ko amal ci Qatar. Ci wàllum mayo yi itam, supporters yi noppi nañu ci armé wu ci li nga xam ne moo di seen mayo. Li ko waral nag moo di Coupe du monde wala ba Coupe d'Afrique bi nga xam ne ca lañ daal di jógee, bu ñu sukkandikoo ci yenn jaaykat yi. Waaye am na ci ñoo xam ne itam ñu ngi daal di jàpp ni mayo yi jamono ji ñu koy laaj ñoo bëri, loolu la waral mu fës loolu ci marché bi. Ñu ànd ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Moussa Ndiaye bëgg football di ko dund, moom mu ngay daal di waajal ngir jënd ñaari mayo, benn pour moom ak benn pour doomam bu jigéen. Ci xalaatam, mayo yi lu tax nag ñëpp daal di koy wutali jamono ji mooy engouement bi nga xam ni Sénégalais yi am nañu ko ngir Mondial bi.
Mooy moom day wane ñun équipe bi fu mu toll si ñun rek, ndax ñun ñëpp ay féru du football lañu. Sama doom bu ndaw sax chaque jour loolu may sonale: jëndal ma mayo, jëndal mayo. Dinaa ko jëndal mayo yu bees yi tamit, moom lay waajal fu mu ne nii dinaa.
Ñu tase ak moom fii ci mbeddu jëppal yi. Abdoulaye ku njool la, mu ngay daal di sol mayo Sénégalam bu couleur verte. Pour moom, mayo yi fi mu nekk nii dafa daal di disponible lu bari ci marché bi, même bu fekkee ni njëg li xaw naa takku tuuti wuute ak jamonoy Coupe d'Afrique, moo tax fi mu nekk nii ñëpp di ko daal di wutali.
Boo xoolee ci marché bi, foo tourné ma yaa ngi disponibilité bi la quoi. Avant Coupe d'Afrique bi, comme ni mu disponible nii actuellement, disponible wul woon noonu. Moo tax ma teel a jënd. Sama mooy maa ngi ko jëndee 15 000. Ça fait 2 semaines commencé naa supporter déjà.
Ci benn boutique ci Pikine ñu fay daal di jaay ay maillot équipe nationale bu Sénégal. Ki nga xam ni moom mooy gérer boutique bi daal di wax ni Sénégalais yi ba tey dañu nekk ci euphorie Coupe d'Afrique bi, moo tax fi mu nekk nii maillot yi mu ngay daal di jar bu baax.
Dañoo nekk ci euphorie Coupe d'Afrique bi ak qualification mondiale bi ba tey. Waaw, loolu moo tax cette fois ci nii boo xoolee gars yi dañoo teel a songo maillot yi, dañoo engagé wu ànd ak donc Lions yi jëm si mondial bi. Moo tax xaar boo tourné yaa ngi gis maillot Sénégal yi. Commerçant yi aussi tamit def si effort bu am solo, teel a indi mooy teel a disponible. Fi mu toll nii moom boo xoolee ñoo ngi koy jaay bu baax a baax.
Marché bi fi mu nekk nii maillot yi foo tourné di ko fa daal di gis, ba moo tax nag Sénégalais yi ñu bëri ñu ngay daal di daw di ko wutali. Ñoom bile yoon xaaruñu ba jongante yi tàmbali ñuy daal di soog a wutali maillot yi.
Ba tax sax nag jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi ñu ngi cay daal di guufal seenu gafa.
Mu doonoon Salamata Ousmane Diallo ci reportage boobee ci li nga xam ne moo jëm ci ventu maillot yi. Ci loolee la ñuy daal di desandi ak beneen pàcc nga xam ne ab expert moo ci yëkkati kàddoom di Allo Coach.
Allo Coach.
Allo Coach tey ab expert ci wàllum jaay maillot ci la ñuy daal di taxawandi ak ki nga xam ne moom moo di Chérif Paye mi ñuy woowee Chifu ci wàllum jaaykatu maillot yi. Moom nag mi ngi daal di jàpp ni at wi dafa uute loolu ak at yi nga xam ne moom la ñu daal di génne ci wàccaayu compétition. Li ko waral moo di Sénégal day addu ji ci Coupe du monde ci titre champion d'Afrique, maanaam gannaaw bi mu yëkkatee li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. La waral njaay mi jamono ji gën a dox, sénégalais yi gën a noppi ci armé wu ak li nga xam ne moo di seen maillot. Waaye nag moom ma ngay daal di jàpp ni Sénégal ci matcham bu njëkk bu dóoree Pays-Bas mbir mi dana gën a ti doxati. Ñu teewlu ko moom Chérif Paye ci rajo Futurs Médias.
Vente maillot moom, depuis que Sénégal jël Coupe d'Afrique bi moom, certes que moom chaque jour nga jaay, parce que déjà maillot genre maillot légende lay doon, parce que maillot mooy bi nga xamante ne nii gars yi dañ ko jëlee Coupe d'Afrique, donc moom da nga koy jaay à tout moment. Bon, bi maillot kii génnee nag, maillot Sénégal yi nga xam ne yu bees la, moom la ñuy demee Coupe du monde, te Coupe du monde bi jege na presque. Bon, chaque jour gars yi dinañ jaay, mais njaay bi dëgg nag, jaay bi dëgg, il faut Sénégal gagner premier match am wala au moins mu nul. Waaw, njaay mi gën a yëngu quoi, match bi gën a yëngu. Sénégal fekkee gagné na premier match am ou bien mu nul, gagné deuxième match am moom, bon, xam naa moom mooy bal bi tàkk na quoi. Il faut foofu la njaay mi daal, foofu la njaay mi. Te xam naa ne moom commerçant yëpp loolu la ñuy xaar, que Sénégal gagné premier match am, gagné premier match am, gagné deuxième match am, pour njaay bi gën a yëngu quoi, marché bi gën a yëngu.
Autre actu.
Autre actu, waxtaanee lépp lu wër ci Coupe du monde, tàmbale ko Portugal mi nga xamee ni moom ni ki tey dana amal ab jongante match de préparation ci digganteem ak Nigéria. Li ko waral moo di ki nga xamee ni moom la bokkal poule, bokk ci ñenn ci représentant africain yi li di Ghana mi mu nar a jonganteel ci boobee Coupe du monde. Loolu la waral ni ki tey muy am ab match xaritoo ci digganteem ak Nigéria. Ci waxtu woowu Tunisie moom ni ki démb daal di dalal xelam ci digganteem ak Iran mi mu noppi daan. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen, Angleterre moom boobee xel du dala ni benn yoon ci seen boor. Li ko waral moo di seen défenseur bi di Kyle Walker mi nga xam ne moom itam amaana jege na loolu li ñuy wooyee forfait ci boobee Coupe du monde. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Laata ñuy jongante seen match bu njëkk seen diggante ak Ghana le 24 novembre, Portugal dina janoo ak Nigéria tey ci ngoon ca Lisbonne, match xarito ak équipe africaine boo xamante ni du dem ci Coupe du monde bi, ngir waajal kon seen match bu njëkk bi. Match boobule Cristiano Ronaldo du ci bokk ndax dafa amee métitu biir. Seen sélectionneur bi di Fernando Santos jàpp ni mënul wér laata match bi nga xamante ni kon 19h45 lay amee foofu ci Portugal. Ghana mi war a daje ak Portugal kon ci match boobule, moom mu ngi ca Abu Dhabi, fa lay waajalee boppam. Ghana yi ñoom it tey ci jeudi bi nañ fa jongante ab match xarito seen diggante ak Suisse. Tunisie bokk ci équipe yi daje ak France mi yor raaya bi, moom it démb amal na match xarito digganteem ak Iran. Match bi ñu amal ko à huis clos ca Doha. Waa Tunisie ñoo gagné 2 bal ci 0. Ca Maroc xam nañu kan mooy wuutu kii di Amine Harit mi amee ak gaañu gaañu laata kon Coupe du monde bi di door. Sélectionneur bi di Walid Regragui dafa woo ab ndaw bu tudd kon Anas Zarouri, am 22 at, nekk fële ca Burnley. Attaquant Marseille bi di Amine Harit kon gaañu bi ñu jongante ak Monaco ci bëccëg bu mujj bu Ligue 1 bi. Côté Angleterre, kii di Kyle Walker soo moyul du bokk ci match bu njëkk bu Angleterre seen diggante ak Iran le 21 novembre, donte sax joueur Manchester City bi am 32 at ñëwaat na ci entraînement yi, waaye sélectionneur bi jàpp na ni nekkagul à 100%. Kii tamit dafa amee gaañu gaañu di José Gaya, di défenseur bu Valence nekk ci équipe bu Espagne. Ba tax na kon latéral gauche bu Valence bi ñoom match xaritoo bi ñuy amal tey seen diggante ak Jordanie du ci bokk. Jamono jooju sélection bu Argentine àgg na ci Qatar bu 2h30 jotee ci guddi gi. Ñu ànd ceeg seen superstar bi di Lionel Messi, ñu njortu ne bi mooy doon Coupe du monde bu mucc. Laata ñu fay dem kon équipe bu Argentine jot naa jongante match xarito ak Émirats arabes unis, mu daan ko 5 bal ci 0.
Youssouf Bodian ci yooyee yaatal ci lépp lu jëm ci autre actu ci wàllum Coupe du monde bi. Gannaaw loolu, xamle gu mujj gi ci li nga xam ne moo di présentation groupe yi.
Groupe à la une.
Muy groupe bu mujj ci li nga xam ne moom moo jëm ci Coupe du monde bi, muy groupe H, nga xam ne Corée du Sud moo fay daal di nekk, Ghana, Portugal mi ñu doon waxtaane léegi ak Uruguay. Ci boobee groupe H nga xamee ni ñu jàpp ni Portugal rek moom moo fay xaw a gën a fës, même bu fekkee ni Cristiano Ronaldo jamono ji nekkul ci forme ci li nga xam ne moom moo di Portugal. Waaye nag daañu ko joganteeg Uruguay bi nga xam ne moom itam jamono ji ñuy wax nekkul équipe bu mag boo xam ne daañu ko xaar ci Coupe du monde, même bu fekkee ni am na ay individualité, naka noonu Darwin Nunez ba nekk ca Liverpool wala Federico Valverde ca Real Madrid. Waaye nag ca boobee groupe, Corée du Sud moom itam dana jéem a créer surprise yi, même bu fekkee ni représentant africain bi le di Ghana dana am kàddoom gu mu mën a sànni ci boobee groupe H. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Portugal bokkoon ci favori atum 2018 ndax Euro bi mu jëloon 2016 ak Cristiano Ronaldo. Uruguay moo ko génnee ci huitième de finale yi. Depuis boobu doole Portugal wàññeeku lool ak Ronaldo bu jëm mag ak génération itam bu manqué expérience. Portugal dëgg la mooy favori groupe H bi, waaye mu romb quart de finale yi ca Qatar dina doon lu jafe lool. Jamono ji doublette Luis Suarez ak Edinson Cavani doon tiital défenseurs yi weesu na quatrième ci édition 2010 bi. Uruguay, France moo ko éliminé ci quart de finale yi édition bi weesu. Ñaari Copa América yi mujj itam quart de finale la ñu toogee, troisième ci qualification zone Amérique du Sud, sori lool Brésil ak Argentine, rawee Pérou 4 poñ kepp. Ñaari édition yi weesu, Corée du Sud génnul phase de groupe. Ñu bëgg nekk surprise ci groupe bi, nekk deuxième ci seen poule qualification ca Asie ginnaaw Iran. Guerrier Taegukgi ñoo rawee woon 11 poñ Émirats arabes unis. Black Star yu Ghana yi ñëwuñu woon atum 2018 te ci diggante bi seen mënin wàññeeku na lool. Maroc, Gabon ak Comores jiitu leen, ñu éliminé leen phase de groupe CAN bi weesu. Échec total ci équipe bu toll ni Ghana waral ba ñu tabb Otto Addo, doomu réew mi, mu nekk sélectionneur laata barrage mondial yi. Ghana war a jouer ak Uruguay ak jom ju mat sëkk, ndax ñëpp a ngi fàttaliku métit bi ñu dund atum 2010 ci Afrique du Sud bi Suarez génnee ak ay loxoom bal bi leen waroon qualifié loo.
Mu doonoon Mamadou Oumar Ba ci boobu présentation groupe H ak Corée du Sud. Ci fàttali, Ghana, Portugal ak ki nga xam ne ni moom moo di Uruguay. Gannaaw loolu, ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni moom moo di jàngat gi ci wàllum arbitrage.
Les nouvelles règles du jeu.
Ñu koy amalee ak nouvelle règle du jeu saa su ne ci diggante Malang Diédhiou, arbitre international, ak Soda Thiam mi ci daal di àndal niki tey ci journal numéro 8 bi, maanaam leçon numéro 8. Ñu nar a waxtaanee li nga xam ne moom la ñuy wooyee temps additionnel. Ñu ànd ceeg Malang Diédhiou.
Ok, leçon numéro 8, temps additionnel. Ci match, chrono arbitre la ñu wax moom moo baax. Donc arbitre moom mooy wax ñaata minute temps additionnel la ñu wane. Ñu bëri dañu yaakaar ni quatrième arbitre moom mooy tëb tëb rek wane temps additionnel. Non, quatrième arbitre, bu ñu joué ba mu des à peu près 3-4 minutes, arbitre central da koy wax ni lii moo des ou lii ngay wone. Bu ñu nee lii ngay wone, par exemple 2 minutes wala ñett, ñeent, loolu nekkul ni bu ñu fa tolloo rek arbitre dafay arrêter match bi, parce que loolu mooy lu tuuti tuuti lu ñu war a mën a jouer ci temps additionnel. Mun na am par exemple ci temps additionnel boobu noonu dara xewul, arbitre bu amee loolu rek mu arrêté. Mais mun na am ñu dem ba foofu noonu, ñu toll foofu, leneen xew ci biir, par exemple remplacement am wala benn joueur blessé, ñu nar ko évacuer, arbitre dafa war a jëlaat temps additionnel boobu noonu, dolliwaat ko ci par exemple lu mu wone. Bu dee 4 minutes, mu dolli ci par exemple 30 secondes wala mu dolli ci 15 secondes, et cetera, et cetera. Donc loolu il faut nit ñi xam ni du quatrième arbitre moom mooy décider temps additionnel, mais aussi ñu xam ni du lu ñu wone forcément foofu bu ñu fa tolloo rek la ñu war a arrêter match.
Malang Diédhiou àndee koog Soda Thiam ci jàngatu tey gi ci wàllum arbitrage. Ñu taxawoon ci li nga xam ne ni moom moo di temps additionnel. Gannaaw loolu, jeexal li nga xam ne ni moom moo di journal de la Coupe du monde ak fàttaliku gi.
Souvenir Coupe du Monde.
Fàttaliku gi ni ki tey ñu nar ci ànd ak keneen koo xamee ni moom yënguwul benn yoon ci football, ci làmb lay yëngu, waaye itam am xalaat gu yaatu ci li nga xam ne moom moo di football, ndax yàgg seetaan boobule discipline, di Malick Thiandoum. Moom mi le nag fàttaliku gu muy am ci Coupe du monde di Brésil 82 bi nga xam ne marqué woon na ko loolu ci wàllum effectif, waaye itam rawatina ci match bi nga xam ne amaloon nañ ko ci seen diggante ak équipe boobee ñu wax Union soviétique. Ñu teewlu ko moom Malick Thiandoum.
Histoire football Coupe du monde, boo ko waxee Sénégalais yu bëri, xëy na dañuy xalaat 2002. C'est vrai.
2002 marqué nañu ak parcours bi gaynde yi def, mais man damay remonter un peu plus loin parce que dama mus a nekk supporteru Brésil, di supporter ce qu'on appelle le football samba. En 1982, je me rappelle que le Brésil dafa présenté woon une équipe bu nga xam ni c'était une équipe magnifique, mën football, am ay individualité yu mel ni Zico qu'on appelait le Pelé blanc, mel ni Socrates ak ñeneen. Mais dafa nekkoon équipe bu nga xam ni dañu daje ak Union soviétique ci match bu doy waar, match bu nga xam ni Union soviétique bu ñoom Dasayev, bu ñoom Oleg Blokhin, dañu teel dugal. Bi ñu dugalee maintenant, Brésil dominé leen, téye bal bi, monopoliser ko vraiment, mu nekk domination territoriale, demi camp pratiquement lañ leen doon football. Mais ci camp wu Union soviétique dafa amoon góol bu ñuy wax Rinat Dasayev, lu gars yi dóor mu génne ko ba brésiliens yi mujj jaaxle. Maa ngi rappelé wu Albert Batteux, chroniqueur la bu nekk France Football, mi ngi doon bind ni dóor yi nga xam ne moom la ñu doon dóor à mi distance ak centre yi ñu doon centré, fu ne dóor dóor nañ fa bal ba, waaye Dasayev lu ñu dóor mu génne ko. Nee na ginnaaw loolu nag amul woon njeexital, il fallait ñu créer leneen. Lan la ñu créer? Dañu jël confiance bi jox ko kenn, kenn kooku jox confiance boppam, muy docteur Socrates. Socrates di dribbler, di esquiver, di passe ba maintenant mu am benn frappe bu nga xam ne Eder moo ko dóor. Eder tànk bi dafa diisoon, dóor dóor bu nga xam ne Dasayev gisul dara. Brésil ci la commencé dérouler, dugal un deuxième but. Keroog dañu fubal ba stade bépp jóg taxaw, àdduna bépp jóg taxaw, tellement que le football était alléchant. Football bu rafet la ñu football. Mu nekk Brésil bu nga xam ne malheureusement ñëwuñu jusqu'au bout de la compétition, mais ñu bëri jàpp nañu ni c'est l'une des meilleures équipes du Brésil. Man en tout cas équipe bu ma marqué la, rawatina docteur Socrates.
Malick Thiandoum xarañ loolu ci làmb, waaye wane itam ci yooyee kàddu ni day seetaan bu baax a baax li nga xam ne moom moo di football, rawatina Coupe du monde ak Brésil année 82 boobule. Kon mbokk yi, fii la ñu yemandeek yéen ci journal de la Coupe du monde, journal numéro 8 bi. Di leen jaajëfal ci ànd gi, di jaajëfal ñi ñu àndaloon ci boobee journal de la Coupe du monde, di Youssouf Bodian, Mamadou Omar Ba, Mamadou Ousmane Diallo, Soda Thiam, Aïssatou Maron ci wàllu.